Seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo boobu xalifatul aam Sëriñ Muntaxaam Sëriñ Basiiru, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu itam la ñuy ñaanale borom pàkk bu sell bii Daaru Marnaan, Sëriñ Mbàkkeem Sëriñ Abdourahman, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Nuyoo boobu nag, ku ko dégg nga xam ne am na lu xew. Lan moo xew? Mooy sant gu daayira sopp Sëriñ Fàllu di sant Sëriñ Fàllu. Sant googee kañ lay doon? Mooy le 10 mars, incha allahu rabbi. Loolee nag, buñ gisee jataay bi ni mu demee nii, dinañ xam ne waa daayira sopp Sëriñ Fàllu dañuy woote. Woote bi nag dinañ woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn ci lenn. Woote boobee nag, ñenn ci ay jëwriñ dinañ leen jox kàddu gi ñu woote, ndax niñ bëgg a wootee kenn ci ñun rek mënu ko. Kon bu ko defee, dañuy daal di tàmbale li nga xam ne mooy liggéey bi, jox sëriñ jëwriñ Xaadim Njaay mu mi nga xam ne moo jiite social bi, mu ñëw ci fànn boobu.
Ku gis jotaay bi xam ni waa daayira soppe Serigne Fallou ñoo am mbégte ak contentement di leen yëgal bis bu rëy ak bu màgg, muy bisu sant Serigne Fallou, muy tombeek le 10 mars. Ñu fas yéene seewoo suñu mbokk daayira yi nga xamante si ni ñoom la seqal dëkk bi nga xam ne mooy dëkkub Daaru Manaan, ñun ñëpp itam. Boobaa itam dañuy woyal ngir woote wu jëm si mboolem daayira yëpp. Dina si jiital daayira Miftaaxul Muna, ñu ngi koy woo si bis bi, njiital Serigne Mbacke Diagne. Di si jiital itam Islaahu daayira ni, njiital Serigne Fallou Joxaane. Di si woo itam daayira Nuuru daayira ni, Serigne Khadim Ndiaye jiite ko. Di si woo itam Miftaaxul Muna, Serigne Thierno Dem jiite ko. Ñu ngi si woo itam daayira Fatul Xafaar, njiital Serigne Khadim Fall. Di si woo itam daayira Fatul Wahab, njiital Serigne Modou Sarr. Di si woo itam daayira Jaalibatul Maraqib, njiital Serigne Kosa Dieng. Di si woo itam Nuuru daayira ni, Serigne Talla Bidiw. Di si woo itam daayiratul Safar, njiital Serigne Alla Cissé. Di si woo itam daayira Fatul Xafaar, Serigne Khadim Fall ba tey. Di si woo itam waa daayira Wakkaanal Xaqar, Serigne Abdou Mbaye Diop jiite ko. Di si woo itam daayira Taysiru Asir, Serigne Mañas Lo jiite ko. Di si woo itam daayira Miftaahul Xuyoor bu Serigne Dem, moom itam ñu ngi leen si woo baax a baax. Di si woo itam Miftaaxul Nasri, njiital Serigne Moustapha Sey. Di si woo itam daayira Jasbul Xuloob, Serigne Khadim Sène itam jiite ko. Di si woo itam fédération Jasbul Xuloob bi yëpp, ñoom itam ñu ngi leen ko woo, di leen si bàyyiloo xel baax si bis bi nga xam ne moom mooy bisu sant Serigne Fallou. Naka noonu itam ñu ngi woo daayira Miftaaxul Muna soppe Serigne Saliou, Serigne Abdou Ndiaye jiite ko. Naka noonu itam la ñu woo daayira Taysirul Asir, Serigne Alaaji Gey jiite ko. Naka noonu itam la ñu wooyee Xadaa Ihul Fadaa yi, jiital Serigne Abdou Niass. Naka noonu itam la ñu wooye daayira soppe Soxna Maam Jaara, njiital Serigne Cheikhouna Joxaane, ñu ngi koy woo si bis bi. Naka noonu kon la ñu wooye daayira Manaajul Fala, njiital Serigne Abou Diop, Ablaye Diop, ñoom itam ñu ngi ko si woo si bis bi bu baax a baax, mooy waa daayira Manaajul Fala. Di woo itam kuréel Tuxfatu, njiital Serigne Adama Niang, ñu ngi koy woo si bis bi bu baax a baax si wàllum xasida yeeg yëpp. Di si woo itam mouvement Bëgg Daarul Manaan, ñu ngi leen si woo, njiital Serigne Khadim Joxaane. Di si woo itam mouvement Suqali Suñu Gox, njiital Serigne Abdou Aziz Gadiaga. Di si woo itam ànd liggéeyal Serigne Touba, njiital Serigne Mbaye, ñoom itam ñu ngi leen si woo bu baax a baax. Di fa woo itam mouvement TSS, sant waa kër Serigne Sall yooyu, di leen si woo, njiital itam Serigne Mor, Serigne Baylaat Samb, njiital Serigne Baylaat Samb. Di si woo itam mouvement 5-5, njiital Serigne Khadafi, ñoom itam ñu ngi leen si woo si bis bu baax a baax. Di si woo itam fondation bi nga xamante si mooy fondation Darul Marnaan, ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax. Kon bis bi nag noonu rek lañ koy bëggee ngir mbokk yëpp bàyyi xel baax a baax. Ñu ngi si woote waa Xidmatul Xadim, njiital Serigne Mor Diop, ñoom itam ñu ngi leen si woo bu baax a baax. Foofu rek Serigne Makhtar Diop, foofu rek la ñu wàccee suñuy kàddu ngir mbokk yëpp ñu ngi leen ko bàyyiloo xel baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Tey jii nag ku gis suñu jotaay bi, ñu xam ne waa daayira Sopp Serigne Fallou xewle nan lu ñu xewle, muy ci sant Serigne Fallou bu ñuy amal, mu tombeeg le 10 mars incha allah. Ñu ci woon ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn.
Di ci woo tamit suñu yaay yi nga xamante ni moom la ñu bokkal dëkk bi, di leen si woo, duñu ak suñu soxna yu baax yi, di ci woo ñëpp, duñu bàyyi kenn. Ci noonu ci la ñuy woowee soxna Maam Bousso Fallilou, di ci woo tamit soxna Maam Jaara Mbàkke ibnu Sëriñ Baara Mbàkke, di ci woo tamit soxna Bintu Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Faati Xari, di ci woo tamit soxna Assu Buso ibnu Sëriñ Koso Buso, di ci woo tamit soxna Nday Mbàkke, di ci woo tamit soxna Xujja Mbàkke, di ci woo tamit soxna Mam Faati Mbàkke ibnu Sëriñ Baara. Di ci woo bépp kilifa boo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu rek, bàyyiwuñu kenn. Di ci woo tamit suñu mbootaay yi nga xamante ni mooy yi nga xamante ni moom la suñu yaay yi bokk. Ñu ci woo mbootaay soxna Mame Bousso Diouf ak Yaama Amar ak ñi mu bokkal mbootaay bi yépp. Di ci woo tamit mbootaayu soxna Jaal Caam, di ci woo tamit mbootaayu soxna Anta Mbaay, ànd ko ak soxna Basine Gueye ak soxna Asu Ñang. Di ci woo tamit mbootaayu soxna Soodu Jóob, di ci woo tamit mbootaayu soxna Faati Baaba, di ci woo tamit mbootaayu soxna Jaal Caam ak mboolem koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu lay woo ci suñu bis boobu nga xamante ni moom la ñuy amal, mu tombeek le 10 mars. Bàyyiwuñu kenn, muy góor di jigéen. Di wax ne képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay woo ci suñu bis boobu. Fa bàyyiwuñu kenn, day nekk ku ne bu ku lim da ngay juum, waaye nag ñi ngi woo ñëpp di jéggalu waat bu baax ci kàddu yi.
Yataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fépp foo xam ne ab jullit nga fa, nuyoo bi Yàlla na yegg si yow. Ñoo ngi leen ñaanal jàmm ak yërmande suñu borom. Bu leen gisee jataay bi nag, mu doon jataay bu rëy si ñun, muy daayira Soppe Sëñ Fallu, comme ni ko jëwriñ waxee. Ñu jublu bis bu mag boo xam ne ni ñoo ngi ko jàppale 10 mars, war caa amal liggéey bu rëy, muy sant Cheikh Mouhamadul Fadal, muy tomb ak la alxames. Waaye bis boobu nag la ko jiitu itam, ren jii itam dañ ko nose ci anam boo xamante ni dañ koy gàttandu. Niñ koy gàttandoo mooy àllarba buñ ca yeggee jàmm, incha allahu rabbi, ca tàkkusaan danañ ci woo mbokki daayira yëpp ak képp koo xamante ni rek soppe daayira Soppe Sëñ Fàllu nga, ndax dañoo bëgg amal jataay boo xam ne dañ ko fa war a amal ngir laytaayu ko bis bi, ngir màggale ko bis bi nga xamante ni moo ne suñu kanam, muy alxames ji. Àllarba jooju nag buñ ci yeggee itam ca tàkkusaan, incha allahu rabbi, waa daayira bi yëpp lañu sàkku ñëpp ñëpp ñu teew ci anam ba nga xam ne si noonu la daan ñëwee. Bu ko defee itam, kuréelu éducation, culture ak social ñoom ñooy seq boobu jotaay. Social bi seeni mbir ñu jëm ko ji ko jooyale ci waxtaan jëmale ko ci santé, wér-gu-yaram, foofu lañ koy jëmale. Buñ ca paree itam, éducation, culture ñooñu def benn plateau boo xam ne si ni dañ cay amal waxtaan, fas yéene ca dalal sëñ Muudu Mbàkke Njaay ak Xaarim Njaay, ñu war fa indi thème boo xam ne si ni moom la ñu war a waxtaane, muy jafe-jafe yi nga xam ne si ni moom la célibataire bi jànkonteel, mooy ki nga xam ne si ni amul soxna, jafe-jafe yi muy jànkonteel ak wuute gi nga xam ne si ni moo am ki nga xam ne jigéen gi nga xam ne si ni mi ngi ne ci këram di sëy, ni wuute jigéen gi nga xam ne si ni sëyut, ak góor gi nga xam ne si ni tam Yàlla dimbal na ko mu am soxna tam, ni wuutee góor gi nga xam ne si ni amul soxna. Yooyu jafe-jafe moom la ñu war a waxtaane ngir laytaaye ko bis bi nga xam ne si ni moo ne suñu kanam, muy alxames. Buñ jógee ci àllarba ji boobu itam ba àgg ci alxames ak jàmm, incha allahu rabbi, buñ xëyee lañ koy njëkk a ubbee mooy njàng alxuraan, ndax bis bi dañ fiy fàttaliku sunuy waajur, sunuy xarit, waaye suñu sëriñ, ndax danañ ca jàng alxuraan, fas yéene ci ñaanal sëriñ Abo Mbàkke, ndax kenn ku ne xamoon ne taxawaayam ci biir Daaru Marnaan, fas yéene ci ñaanal. Waaye danañ fàttaliku itam Baye Abdou Gaye Kombe, ndax ku ne xam ne itam jëflanteem ak moom ak daayira bi ak njabootam. Waaye itam danañ ñaanal itam Baye Ousmane Fall, ndax moom yaakaar naa ne deesu ko présenté waa daayira Soppe Sëñ Fallu. Di ñaanal itam Seexuna Caam, ndax jàppante gi mu jàppante rek daayira Soppe Sëñ Fallu, di ko ci fàttaliku bu baax a baax. Waaye itam daanañ ñaanal itam soxna yaa lëya.
Danañ ko ñaanal bu baax a baax, ndax moom itam ku ne xamul ne ci biir daayira la bokkoon, daa ci joxe addiyam. Danañ ñaanal itam ki nga xam ne si ni mooy Seexuna Kan. Foofu nag jar naa taxaw. Li tax ñu ne Seexuna Kan danañ ko ñaanal muy bis bii ban ko fi jàppee 2019, jëwriñ ñi ban demee waxtaan ak moom pour mu war leen fanaaneel guddi ga, da leen kaa yombalal lool lool. Yàlla dogal na corona bi dugg si ba amaluñ ko. Ba ren jii nag loolu lépp jeex, ñu jàpp ko, Yàlla moom ko. Moo tax ñu ko ci fàttaliku bu baax a baax, di ko ñaanal ak mboolem jullit boo xam ne si ni nekk na barsàq rek, dan la fàttaliku bu baax a baax, ñaanal la ci bis boobu buñ xëyee jàng alxuraan. Kon ñoo ngi ci woo mboolem jàngkat alxuraan yëpp ak sëriñu daara yëpp, di ci woo itam daara sëriñ Seexuna Joxaane ak daaray Baay Sëriñ Diop ak daaray sëriñ Abdou Ñaqal ak daaray sëriñ Abdou Gaye ak daaray sëriñ Mor Gaye ak daaray Modou Sànqe ci Mortal mi nga xam moo fa nekk. Ñu sàkku ñëpp ci ñu jàngal ñu ab kaamil ngir suñu mbokk yooyu nga xam ne si ñoom lañu fa lim, ngir ñu fàttali ko baax a baax. Bu ñu yeggee ca guddi ga itam, lañ koy njëkk a doore mooy njàngum xasida, dalal fa ñaari kuréel yoo xam ne si ni ñoo war a ubbi njàng mi. Kuréel yi soppi Sëñ Fallu ñoo koy njëkke, tuur tànk yi. Buñ ca jógee itam, danañ dalal waa Manaaxijul Fala, ndax ñoom tam ku ne xam na ne jëflante bi ñuy jëflante daayira soppi Sëñ Fallu ak kóllëre gi niñ ko sàmmee bu baax a baax. Ñoom itam dana fa njàng njàng bu am solo. Buñ jógee ca loolu itam, ñu door a def cérémonie officielle, ànd koog éducation culture ak jëwriñ yi nga xam ne si ni ñoo seq daayira bi ci bànqaas yi, benn plateau boo xam moom la ñu amal. Ndax cant gi dañ kaa tudde itam dara jaale soxna Maam Jaara Mbàkke ibnu Sëriñ Baara moom sëñ Koso, soxna Maam Jaara moom sëñ Koso. Waaye itam dañ koo dara jaale daayira Fatul Xafaar, ndax ñoom itam ku ne xam ne ne seen kóllëre ak diggante daayira sopp sëñ Fallu. Waaye cant gi ki ñu ko tudde mooy Sëriñ Abdourahman moom Daaru Manaan mi ma luñ ko tuddee. Cérémonie boobu nag fas nañ faa yéene waxtaane ak dundam, fàttaliku ak dundam ak mbokki taalibe yi. Buñ ca jógee itam, danañ jox kàddu ñi nga xam ne si ni ñoom lañ dara jaale bis bi, muy soxna Jaara bu soxna Maam Jaara ak daayira Fatul Xafaar. Buñ ca jógee itam, danañ indi ndénkaan loo xam ne si ni Sëriñ Tuubaa moo ko dénkoon ndaw ñi, ñu fàttali ko rek mboole mi nga xam ne si ni ñooy teew ca booba jataay. Jëwriñ itam mi nga xam ne si ni moo jiite daayira bi itam dana fa jël kàddu ngir santante mbooloo mi nga xam ne si ni ñoo ñëw ca bis ba. Ndax xam nga ne woote ñu wuy si la dafa doon loo xam ne si ni lu jafe la, ndax lu ci nekk rek boo yorob xaalis mën nga koo jël, muy baas baag sees ba anam bi nga xam ne si ni doon ko bëggee. Waaye nit ñi moom kenn mun leen a jënd, rawatina ci waxtu woo nga xam ne ni mu xatee, nga xam ne ñëpp dafa laaj ñu dem dallu ji. Kon day jar itam mu jël kàddu santanteeg mbooloo ma ca booba jotaay. Buñ fa jógee itam, danañ dalal Seexuna Joxaane mi nga xam ne si ni moom moo war a indi waxtaan wi, ngir thème bi nga xam ne si ni moom lañ ko jox ngir war fee fàttalante ko mbokki taalibe yi. Jamono da koo laaj, te ñu baree bari ci Sénégal ñoo ngi koy bàyyi xel, muy mbiram góor jigéen. Anam bi mu ciy waxtaanee nag mooy fan la góor jigéen cosaanoo, moom lay waxtaane. Bu ca jógee itam, dana ñëw ci lan moo waral ñu baree bari am ci xemmenteef di doon góor jigéen, ay góor di bàyyi lan doonoon di sàkku ngir doon góor jigéen. Waaye itam dana wax itam jafe-jafe bi nga xam ne si ni moom la góor jigéen mën a jur si suñu société. Loolu lépp, incha Allahu rabbi, dana ci ñëw waxtaan ci anam bu leer bu leer nañ. Buñ jógee ci Serigne Cheikhouna Joxaane nag, nga xam ne si ni foofu lay première partie bi jeexe, danañ dalal suñu mbokki taalibe yi ak suñu kilifa yi ci kër yi, ñu dem xéewul ba pare. Buñ xéewloo ba noppi nag, incha Allah rabbi, ñoom ñëpp ñu dellusiwaat ci baas bi, ñu woyalaat njàngum xasida mi. Te itam njàngum xasida buñ ko woyalee itam, kuréel daayira sopp Sëñ Fallu itam, muy kuréel 2, waaw, kuréel 1, dana fi ñëw jàng fi njàng am solo. Buñ fa jógee itam, jox daayira Fatul Xafaar bi nga xam ne si ni ñoom itam ñoom leen dara jàll bis ba, ñoom itam ñu jàng fa njàng mu am solo. Buñ ca paree itam, daal di jox ki nga xam ne si ni mooy sëñ Ahmadou Ndiaye, ku ne xam ne suñ kóllëre diggante daayira sopp Sëñ Fallu, moom itam mu jàng fa njàng mu am solo. Buñ ca paree nag, sëñ Cheikh May Cheikh Diombaay moom mooy nga xam ne si ni moo war a fanaan di guddi ga. Lii mooy programme bi nga xam ne si ni mooy am ca bisab alxames booba.
Comme ni ko mbokk mi leeralee rek, jëwriñ yi tamit jaar ci woote bis boo xam ne bisu daayira soppee Serigne Fallou la. Bis bi nag bis la boo xam ne daayira bi bis bi rek la am, moom moo waral woote bi. Yàlla dogaloon ñu ko daan woote at mu nekk. At yi ñu weesu nag, xëy na mbas mi jaaroon fi ba gàllankoor ñu bañ gëj koo woote. Xëy na looloo doonoon ngànt li, te at yëpp gisuñu ko.
Comme ni ko mbokk yi wootee nag, mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mooy bisu cant Serigne Fallou. Ñu koy amal le 10 mars incha Allah, mooy bu ñu Kazu Rajab bee alxames ba ci njëkk bu dellusee. Ni ko mbokk yi wootee nag, bis la boo xam ne ñor nañu lool. Ñu ngi ciy woo mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Woote bi nag kenn jiituwu ci alxalifatul aam li tarixatil muridiya, Cheikh Mouhamad Cheikh Muntaxa al Bachir, ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Ndax ci bërëb bii ñu koy defee, képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba rek, moom mooy sa kilifa. Waaye tamit di ci woo mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, moo xam ko ñu xam, moo xam ku ñu xamul, moo xam képp koo xam ne xam na daayira bi da koy safoo. Ndax ku tudd Cheikh Ibra rek wala ku woote bi si mel nii rek, da nga ko ci laal, ndax am na waar wu mag woo xam ne bay na ko ci yoon wi. Kon ñu ngi koy woo mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Waaye bés bi nag dafa am kilifa yoo xam ne dañoo amanteeg ñoom wëllëre, am kilifa yoo xam ne tamit dañuy digal ci bis bii di ñu ci tere. Ñoom sax lañu waroon a jiital, muy Serigne Mbacke Abdourahmane bi nga xam ne mën nañ ne kenn la ci liggéeyu daayira soppee Serigne Fallou. Ndax lépp lu daayira bi di dugg, baa mu koy mébét, baa mu nekk ci rek, dina ko yëg, digal ñu ci, di ñu ci tere, di ñu ci xalaatal. Kon bis bi moom mën nañ ne bisam la woon. Kon ñu ngi ko ci woo, di ko ko fàttali bu baax a baax ak njabootam gi yëpp. Di ci tudd tamit njabootam gi Serigne Muudu Mbacke mi nga xam ne tamit kenn la ci daayira soppee Serigne Fallou. Lépp lu daayira bi xewle da koy teewe, def ci ay yitteem ba waxtu woom war a yeeweeku mu yeeweeku. Kon moom kuy safoo liggéey bi la, ñu ngi koy bàyyiloo xel liggéey bi bu baax a baax. Di ko fàttali tamit soxna Maam Bousso mi nga xam ne at mu jot daayira bi dafay def ziar boo xam ne dañoo amoon digal ci Cheikh Abou Baraka ngir ñu koy def ci moom, ngir lim doon leeru Serigne Fallou fii ci Daarul Manaan. Kon kooku mën nañ ne bis bi bésam la, muy soxna Maam Bousso bintu Cheikh Mouhamadul Fadal. Di ko yëgal tamit mboolem njabootu Serigne Abdourahmane gi yëpp, muy Serigne Koso mi nga xam ne moom mooy jëwriñu Serigne Mbacke ak njabootam gi yëpp. Buñ ci tuddee Cheikh Ibrahima Mbacke mi nga xam ne lépp lu daayira bi xewle rek dina ko teewe, maanaam wax dëgg Yàlla jox ko yitte bu baax a baax. Yaakaar naa ñu ngi ko ci woo, di ko ko fàttali bu baax a baax. Di ci woo Cheikh Moustapha, Serigne Mara ak mbooleem njabootuk Serigne Koso gi yëpp. Di ci woo tamit mbooleem njabootuk Serigne Cheikhouna Lo, di ci jiital xalifaam Serigne Cheikh Makhtar Bintaloo ak mbooleem njabootuk Serigne Cheikhouna Lo gi yëpp. Daayira bi ñu ngi leen koy yëgal, di leen ci woo, di ci sàkku seen teewaay. Ñu ngi koy yëgal tamit mbooleem njabootuk Serigne Modou Mbacke gi, di ci jiital Serigne Jiiri Abdoul Khader mi nga xam ne moom moo toog jotaayu Cheikh Modou Mbacke. Waaye mu am kenn koo xam ne day jëwriñu ci liggéey bi, mu am loo xam ne moom la seq ak liggéey bi, di ko jëflante ak liggéey bi, muy Serigne Abdourahmane di jëwrinam. Moom it mën nañ ne bés bi bésam la, ndax mën nañ ne membre la sax ci biir liggéey bi. Kon sëriñ bi ñu ngi ko koy fàttali bu baax, di ko ci woo, di ko woo, di ci woo mbooleem njabootam yëpp. Fàttewuñu tamit Baye Serigne Touré imam mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci jumaa ji mu koy jiite, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam yëpp, muy bilaal yi ak ñëpp koo xam ne yaa ngi ci jàkka ji rek, ñu ngi la koy yëgal, di la ci woo, di ci sàkku sa teewaay. Fàttewuñu tamit waa daayira xasaayit ci njiital Serigne Abdou Diop, te Baye Mbaye Diouf tamit doon ay làmmiñam, doon tànkam. Ñoo ngi koy fàttali mboolem waa daayira xasaayit ak suñu mag ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi yëpp, di leen ko yëgal tamit, di ci sàkku seen teewaay bu baax a baax. Di ko yëgal tamit Serigne Maam Serigne Bousso mi nga xam ne moom moo toog ci jotaayu Serigne Koso Bousso. Di ko yëgal tamit jigéenam bu baax ba muy soxna Astou Bousso ak mboolem njaboot gi yëpp. Daayira soppee Serigne Fall ñu ngi leen di yëgal bis bi, di ci sàkku seen teewaay bu baax a baax. Fàttewuñ tamit di ko yëgal Serigne Baara moom Serigne Ateex moom Serigne Cheikh Awa Balla mu Cheikh Ibrahima Fati, moom it di kenn ci daayira bi, ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax. Di ko yëgal tamit Serigne Afia Mbacke mi nga xam ne tey jii képp ko nekk ci daayira bi rek xam nga li muy jëflante ak liggéey bi, ndax am na ay jotaay yu ñu daan am, bokk na ci ñi ko daan taxawee di def conférence ak yu demee noonu. Di ko yëgal tamit njabootu Serigne Mbaye Cissé, muy Baye Mbaye Cissé. Moom sax xam naa ne niñ ci bokkee ñun di toog di woote noonu la ak njabootam noonu lañ ko waroon a defee, ndax moom membre la ci liggéey bi, ndax ni ñuy matalee suñuy addiya noonu la koy matalee. Waaye ñu ngi ko ciy fàttaliku, di ko ci ñaanal, di ci woo njabootam gi yëpp, di leen ko fàttaliku te di leen ci sàkku, di ci sàkku seen teewaay bu baax a baax. Fàttewuñu tamit soxna Mame Bousso moom Serigne Cheikh mu Serigne Baara Khuraja, ñu ngi ko koy yëgal, Di ko yëgal tamit soxna Mame Bousso moom Serigne Cheikh Bintu, ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax. Di ko yëgal tamit soxna Khoudia Mbacke, soxna Bintu ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi ci dëkk bi yëpp. Bis bi nag ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi Daaru Marnaan. Daayira bi nag dafa bëri ñoo xam ne ñoom la amanteel kóllëre. Fàttewuñ tamit Serigne Khalil Lo moom Serigne Cheikh Lo moom Serigne Ndaam Abdourahmane Lo, ñu ngi koy woo di ko yëgal bés bi. Di ko yëgal tamit soxna Maam Jaara mi nga xam ne Yàlla dogal na moom lañ dara jaale bis bi, ñu ngi ko yëgal, di ko soññu te di ci sàkku teewaayam boo xam ne dina mucc ayib lool, ndax ni ko mbokk yi waxee, bés la boo xam ne bés bi ñor nañu lool. Fàttewuñu tamit Baye Mut Diop Koppe mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk dëkk bi, ñu ngi ko yëgal di ci sàkku teewaayam bu baax a baax. Di ko yëgal mbooleem waa Daaru Marnaan yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal tamit soxna Nday Mbàkke ak mbooleem njaboot gi yëpp, ñu ngi ko yëgal. Bis bi daal mu ngi noonu, bis la boo xam ne ñor nañu lool, bis la boo xam ne tamit yitteel nañu lool. Képp koo xam ne ni ko mbokk mi waxee, am na loo war a fay daayira soppee Serigne Fallou, ci bés bii tey ji nga ko war a fayee. Képp koo xam ne am na looy lebal daayira soppee Serigne Fallou, nga la ñëwal lebal ko ci bés bii, te xam ne daayira soppee Serigne Fallou am na fay ba mat sëkk. Loolu kon ñu ngi koy sàkku ci mbokk yëpp. Waaye mu am ñoo xam ne tamit xëy na duñ leen fàtte te duñ leen mas a fàtte it, ku ci mel ni Baye Serigne Diop Daara ak Baye Bara Cissé, ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax. Di ko fàttaliwaat nag Baye Serigne Diop, buñ ci insister nag, Baye Serigne Diop day kenn koo xam ne kenn la ci daayira soppee Serigne Fallou. Kon moom bés bi mën nañ ne bésam la, ñu ngi ko koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Di ko yëgal mboolem kilifa yi ci dëkk bi, di ko yëgal suñu waajur yi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ci koñ bi. Ñoom it dañoo bokk ci liggéey bi, waaye ñu ngi leen koy fàttali, di leen ko soññu comme ni nga xam ne noonu la ko jëriñu sàkkoo. Ay membre lañ yoo xam ne ci liggéey bi lañ bokk. Ni Abdoul Aziz Bara di teewee sol dëgg si maamam, soxna Ndeye Ndiaye def ko, soxna Awa Fall def ko, ñoom nañ jàpp ne képp koo xam ne yor na yé sol, am na ci yére bu weex, ñu ngi sàkku ñu mën koo sol ngir mën a jëmmal bis ba. Bu ko defee ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, te yaakaar naa ne lenn rek mooy wute gi, liñ koy teewe ak ñoom seenu wuute. Te seenu wuute it xëy na ñoom ay kilifa lañ, duñ leen yëkkati ci dara, di leen sonal ci dara, loolu rek la. Waaye ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi ci côté yëpp. Kon ñu ngi leen ko yëgal mbooleem suñu waajur yi ci koñ bi, muy góor muy jigéen. Bis bi daal mu ngi noonu, bis la boo xam ne fonk nañ ko lool, bis la boo xam ne tamit yitteel nañ lool. Kon képp kuy dégg suñu kàddu rek, ñu ngi la ciy woo, di la ko fàttali, di ñu ko fàttali tamit ci ay ñaan, fàttali ko tamit ci lépp loo xamante ne lu dëppook ndigalu sëriñ bi la. Yaakaar naa ne loolu rek moom moo doonoon woote bi.
Yaatal na, waaye itam dafa yaatal lu yaatu, te lu yaatu itam ku ko bëgg a xatal yaa xat, waaye moom yaatu na ba noppi. Te bisub daayira Sopp Sëñ Fàllu boobee mu am di ci woo ñëpp, bis bu yaatu la, bis bu waa daayira Sopp Sëñ Fàllu yaatal la. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Di woo itam Sëriñ Kara Mbàkke moom Sëriñ Abdourahman, ñu ngi ciy woo ñëpp, fàttewuñu kenn. Mu mel ni bis bi ñu ngi koy defee ci kër Baay Sëriñ Diop Daara, ci buntu kër Baay Sëriñ Diop Daara, foofu lañ koy defee, ndax foofu moo nekk seesu daayira Sopp Sëriñ Fàllu. Ku ñëw ba ci pencum Daaru Marnaan itam, incha allahu rabbi di nga ko dégg, di nga dégg rajo yi. Ñu ngi wàccee foofu kàddu yi di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.